Bi mu ñëwee ba njëreem nga xam ne fi la mujjee, def na xasida goo xam ni muy nuuru daaree ni fii xidmatil xaami anil aaree ni, xasida goo xam ni man damaa jàpp ne da cee tënk dund gi, li weesu ci dund gi yëpp, ci nekk gi nekk ci kaw suuf da ko cee tënk. Ba nañ ko ba wax ne bu ma saa wax ne sama téere ba nuuru daaree lañ koy indil, ndax téere dund Sëñ Tuubaa moo ci daje. Nga xam ne téere xam-xam la boo xam ni maarifa maarif yëpp mi ngi ci téere xasida goog yi nag. Boo ko seetloo day mel ne wenn bayit ci la xasida gépp di wër, maanaam xasida gépp day wër, maanaa yëpp day dellu ci wenn bayit, mooy lam wax ne lam tansani rabbi wala ansaak, maanaam mosuloo maa fàtte yow suñu borom te man duma la fàtte mukk. Maanaam li gis nga lim jiital lam tansani, xam nga suñu borom moo ko njëkk a fàttaliku ndax moo ko tànnoon ca ësal, te suñu borom lii ñuy jëf nii mënta jeexital ci moom ay jëfam. Mooy yuhibbuhum moo jiitu wa yuhibbunahu doog a ñëw, radiyallahu moo jiitu wa radu doog a ñëw. Kon moom Yàlla moo njëkk a sopp sëriñ bi, njëkk ko tànn, njëkk ko fàttaliku. Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee mënta def, maanaam mëntut a fàtte Yàlla. Mooy lam tansani rabbi wala ansaaka, maanaam jëmmi salaatu yi nekk ci biir xasida gi yoon, maanaam buntub sant la ko def ak cant la. Loolu li may wax ni boo seetloo ci biir xasida di nga ko seet, ndax day wax mboolem yi ko Yàlla taw feexal ci dund gi yépp, day wax ne Yàlla yaa ma ko defal. Yaa man lahu taqdimu kat tamliiki asamtani min dararil muluki, yaa man lahu alxalqu kama lahu al umur kafaytani fadlan ada kulli amir, yaa naafian bi kulla man yazuuru xamaytani ma darrani waziru, yaa man lahu kun fa yakunu yaa malik xamayta kulli an mashaqaati suluk, alimat al aadaawu anni indaka laa indahum busharatan li jundika, sabartani an alxaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahat wal kablu, sabartani an kulli makruhin. Maanaam mboolem yooyu yëpp day wax ne yow yaa ma ko defal. Sabartani an kulli ma la yanfau min almubaxaati, sabartani ala imtithali amrika, suqta li gayri al ida bi qahrika, qaharta li nafsi, qaharta li hawaay wa sua wal idlaala suqta li siwaay, aawaytani ilayka ya karimu ya baqiyan shukurahu arum, nafayta iblisa wa ma walaahu, raditu anka alyawma ridwana jamii ibadika alkirami ya xayra sami, mallaktani nafsiya, qutta li alxuyura min dunyaaka wa qutta li maa rida thunyaaka. Noonu la ko toppee ba àgg ci li mu wax ne safayta qalbi muslihan musaddidan bika lisaani liya qutta madada qutta jawaarihi ila al amali alsalihati mukmilan amali qalbi yanwi al xayra wal lisaanu tanxu lahu al adkaaru wal xisaanu. Doo ko wax nag ne lam tansani rabbi wala ansaaka. Salaatu yëpp nag muy ak cant nag goo xam ni moom lay sante li muy wax. Yàlla na ko Yàlla fayal. Bu dee murid yi nag digal na leen ba tey ñu fonk tudd Yàlla. Wax na ne wala zimi dhikra bila israari wala gufulin taalu bil asraari. Na nga sax ci tudd Yàlla, na nga taqoog tudd Yàlla yow murid bi. Am na feneen fu mu wax ne duumu ala dikri rabbin la sharika lahu bima bihi azhaba al ahzana idhaba. Na ngeen di saxal tudd Yàlla. Dafa wax ne sa làmmiñ wi na nga ko wutal benn dëkk ak benn bërëb boo koy tëj, te mooy tudd Yàlla. Wattin lisaanaka ala al adkaar yi. Dara wax ne bu leen neenal yéen murid yi benn waxtu, waxtu yépp na ngeen koy tudd Yàlla, guddi yi sax na ngeen koy dundal ci tudd Yàlla. Fa dum ala sahari fil adkaar yi. Wax na ne waxtu wu ne na ngay nekk ak baatub laa ilaha illa allah, kun maa laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu al ilahu, laazim li wajhi llahi dikrallahi wa sir bi ahmad al alilillahi. Laa ilaha illallah ji nga gis murid di ko dikkar, loolu wax ne sëñ bi bi mu nekkee fii ci Touba wala tàmbale ko ci Daaru Salaam sax, moom ci boppam sax moo ko daa dëbbe nekk ci biir mbooloo mi, nekk ci bitti di ko aw laa ilaha illallah. Moom sëñ bi daa wax ne saw ñam yow murid bi ci gën a neex, te xam ngeen ne li waxoon naa léegi ne sëñ bi nee na waxlam bi anna dikra quutul qalbi, maanaam dikr moom la xol di dunde, ndig nga xam ne lekk yi moom la cër yi ak jëmm ji soxla. Sëñ Tuubaa nag dara wax ne yow sa ñam wi gën a neex def ko muy saxoo tudd Yàlla. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalalil maliki.
Moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne yow bul xëccu di jëm ci leneen lu may tudd Yàlla, bul jëw, bul rambaaj, bul wax lu bon, yéeneel yi ñëpp aw yim, te nag bul yàq sa waxtu itam ci lu amul njariñ. Waxtu wu ne del tudd Yàlla te di dimbali ko suñu borom, te bañ a naagu, bañ a naw sa jëf, bañ a gis sa bopp itam. Wa saxix istiaanatan billahi bi dikrihi. Waaw, Sëriñ Tuubaa dara wax ne kiiraay yi nga xam ne mooy yi gën a bon ci ab murit, sàggan ci tudd Yàlla da cee bokk. Moo tax yow na nga moytu loolu. Dara wax itam ne jaamu Yàlla yi ci gën a rëy mooy tudd Yàlla, moo ci gën a ëpp solo. Amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Sëriñ Tuubaa wax na ne xéewal dafa am xéewal gu ci ne mooy yow booy tudd Yàlla, Yàlla ci moom dalay fàttaliku yow it. Yaa ayyuhal muridu laazim dikra man yadkuru man dakarahu taxwil aman. Moo tax Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana wax na ne ku ma saa ñëw ci sëriñ bi dalay jaar ak yow ci yoonu tàggat la ci ñime loola ab xiif, di la liggéeyloo itam liggéey bu bari, waaye itam yan la itam tudd Yàlla gu baree bari nga di ci sax. Moo xam laa ilaha illallah la wala jàng xasida, lu mën a doon, waaye na bari ci yow. Murit foo ko fekk day bari ak tudd Yàlla, boole kook nag beru ak moytub jaxasoo, rawatina jaxasoo jigéen ñi. Sëriñ Tuubaa daa jàppoon ne moom mooy xaasinu dikri. Loolu wax na ne laa yaxtafi ala al baraaya kawni xaasina dikrillaahi nuuril kawni. Maanaam moom daf mooy kii wattu tudd Yàlla. Tudd Yàlla bu doon jëmm, ki koy sàmm di ko aar mooy Sëriñ Tuubaa. Gis nañ mu wax ne moom dafa bëgg a tabax njënni loo xam ne lépp tudd Yàlla kese lay doon. Saraatu baaniyan bina ad dikri. Maanaam dafa te loolu doon tabax taxaw na ci bu wér a wér, ndax murid yi Yàlla defal leen tawfeex, lu ñu leen mën a wax ñi gën a bari lu ñuy tudd Yàlla ci jaam ñi lañ bokk. Yonente bi dafa wax ne buñ toogee fii ci guddi, biddiw yi ni nga leen di séene noonu la waa asamaan si di séene bërëb yi nga xam ne dañu fay tudde Yàlla. Ma ne ko asamaan si da xam naa bu ñu séenee Tuubaa kon xanaa ab galaxie lay doon foofu ci ñoom. Maanaam bërëb bis bu set nga dégg ay jàng, rawatina bis yi ñu tàmbali nga xam ne tey dañuy tam toog waxtu di jàng xasiida ba waxtu wa dellusiwaat. Man fekk naa jataay yoo xam ni lu mel Nuuru Daare, Nuuru Daare ni gën jaaneew 600 salaatu ala nabi mi ngi ci. Te toog naa gis naa jataay boo xam ni gën jaaneew jàng nañ ko fa 1000 yoon. Maanaam tudd Yàlla gu bari googu nga xam ne murid yi ci moom yëguñu sax, li ci gën a am solo nag mooy yëguñu ne ñoom ñi ngi koy def moom. Loolu lu am solo la. Te murid boo gis mi ngi ak tudd Yàlla moom, benn mu yor dul maaxuus, wala mu jàng alquran, wala muy def jàng xasida, wala mu boole yépp nag, loolu mooy sang si moom. Moo tax Sëriñ Tuubaa la ma waxoon day tabax njënnil tudd Yàlla, saraatu baaniyan binaa a dikri, loolee lu taxaw la, tabax boobu moom taxaw na. Waxoon na itam ne wabni liyal xisna alxasina xaafidan a dikra bi, ñaan na suñu borom mu wattoo ci moom dikr, te loolu it lu am la. Yàlla na ko Yàlla saxal te dara bañ ko gàllankoor. Li qaada rabbillahu dikran lam yura li xeyri daati wa li xeyri lan yura. Wax na ne laka shukri wa ridwaani wa mahmadati ala makatibi dikrin axjalal kutuba. Ay daara yi tudd Yàlla, loolu ñaanoon na ko ba suñ borom may ko ko, mu di ko ci sant itam. Ci Yàlla da ko may ay daara, ay bërëb yoo xam ne tudd Yàlla kese lañ fa def. Xam gis nañ lu mel ni daaray kaamil, daaray kaamil ci Sëriñ Tuubaa lañ ko njëkk a xamee ci li ma xam man, ca njaareem, njëkk njaareem sax fii ci Tuubaa, nga xam ne bërëb boo xam ne dañ koo defar ngir jàng Alxuraan kese, mbooloo nekk fa, bi set ñu wàccee kaamil gën jaa néew ñeenti kaamil, bu guddik àjjuma ñu wàcce ko juróom-ñaari yoon. Te loolu ba fi mu ne nii fii ci jumaa ji am na fi, dëkki murit yëpp it boo gisee am na fa, li ñuy wax daaray kaamil, nga xam ne bërëbu zikr rek la ak jàng Alxuraan. Moo tax bu xasaayidam yi ñuy jàng te di te jamono ji ku ne gis nit ñi gën koo wut si, donte nag aaja na ñu farlu ci teggi ni ñuy jàngee xasida yi ma waxoon léegi ci tudd Yàlla rek, di ci jël lu yem ak sa jëmm ak sa waxtu ak sa tolluwaay, te am ci ndigal laa tafaalu shay'an bi xayri dikri, te bañ a woyofal yi ci des, ndax sëñ bi mbiram menn mbir la mu jàppaloo, loo ci teqi rek bàyyi ya ci des sikk day am. Faw nga am kilifa, faw itam nga Kilifa googee maanaam ngay diglu ndigalam wala nga laaj ko ndigal ci li ngay def, loolu mooy day gën a barkeel li ngay def. Fonk sariya masalan, fonk yeneen yi ci des yépp, boole kook nag zikr bi ngay def, ndax mbirum sëñ moom lépp zikr la. Kitaabati zikrun wa shukrun wa shadaat. Bindal nañu itam ay fi ne lu mel ne tey nuur daari ba wax nga xam ne 600 salaatu gën jaanéew mi ngi ci, bu dee jaalibatul maraaxib gën jaanéew 300 salaatu ala nabi mi ngi ci. Te Sëñ Tuubaa wax na ne, te loolu xaddis la, boo jullee ci yonte bi benn yoon, Yàlla ci boppam day julli ci yow 10 yoon. Yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniru birra. Loolu la yonte bi wax ne man salla alayhi salaatan waxidatan sallallahu alayhi biha ashran. Loolu moo tax loolu ay tudd Yàlla yoo xam ne Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla na ko Yàlla nongu, Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na Yàlla defal nu ci nu daje ci ngërëmul sëriñ bi, te lépp di ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Maa ngi jéglu bu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.